Waxagul dara.
Waaw, bàyyi na wax lu leer tamit.
Waaw, avance bi yàgg na foofu de.
Yàgg na fa de.
Góor a soog ku mu bu ma ko joxee ma bëre.
Gora Sock.
Kii général Malika, bu ma ko joxee ma bëre. Parce que général ma ñu ma bañ. Général quatre aller retour laa ko daan. Daan naa ko quatre fois, c'est lutte simple.
C'est lu simple.
C'est lutte simple. Buñ ma joxee kii nii dëkk nu ma tudd ci sax, am na ko général daanoon quoi. Mu dëkk jamteeri.
Jamteeri.
Buñ ma ko joxee ma jël.
Bu Kayaar.
Waaw.
Ñooñu daal nga ciblé.
Waaw.
Ñooñu nga bëgg a bëreel.
Waaw, bëgg naa bëri ñooñu quoi.
Waaw, loolu de moom promoteur yi ñu ngi seetaan moom. Gars yi ñu ngi seetaan parce que retour de Ngagne Sène tamit dafa war a ñëwaat.
Waaw.
Di fàttali ne si Mor Yekini nga jóge, te kooku aussi champion bu mag la, daan fi ay mbër na jël fi.
Am 11 combat 11 victoire. Musul daanu. Ma ñëw may ko première défaite am. Wara mu woon toog diir bu toll nii te bëriwuma de.
Vraiment.
Du yoon quoi.
Macha Allah. Kon daal ñu ngi lancé appel promoteur yi. Ngagne Sène mu ngi fi, vraiment war na bëre arène. Tey bu ngeen toogee gis tey ay mbëru simple tey, ku mel ni Franc, ku mel ni Reug Reug nekk ci kaw tey si ñi nga xamante ni tey mën na ne si cercle VIP la nekk tey ci bëri door, loolu lan la leen di def?